Solee summi man bu ma ñëwee léeg-léeg ma sol, léeg-léeg hélas sol. Ñaan oh ñi de kan.
Nga xanaa bi may sol ak bi may sol du bokk.
Alaaj Modou ñu dem
Parce que sama kos moom boo ko solee dana yëpp bokk.
Moo ko solee feeñ.
ca opposition ba Ousmane Sonko ca jataayu démbam ba yëkkati nay kàddu jagleel ko opposition bi nga xam ne ñoom it ñu ngi fii ñu dellu si waat.
Li fi xew yépp benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi. Lan moo waral loolu, cette haine contre Ousmane Sonko? Parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg. Mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko. Gis nga ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko, waaye bu leen ki dara nax, leen intéressé mooy pouvoir bi. Verrou Ousmane Sonko tëbee ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement. Ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg. Man taxuma leen a jóg de. Man ci règlement de compte la, ci haine la, parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee kii moo ñu ñàkkal. Jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem faw kii tëb. Waaw, lan moo tax ñun suñu parti politique on n'a aucune réaction face à cette situation? Lan moo tax ay kilifa rek a fi ne? Réaction bi ña ca biti la, ci mbedd mi, xale yi la, réseaux sociaux yi la, ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi, ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. Fii am na ñoo xam ne tooguñu sax, ñoom ñi ngi ci yeneen plan, commencé di bugg andi ay clan fii ci biir parti politique. Dégg naa sax ci ñu bëri ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut, du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gagné, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor nii fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem? Fenn laa demul. Ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox pouvoir constitutionnel, li fi xew yépp benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi.
Mi ngi noonu Ousmane Sonko nee na benn cible rek Assane la ñu am muy opposition bi, muy fexe ba jëlee ko fi moom Ousmane Sonko. Te nee na la ñuy wax ci Diomaye li mu ko bëggee wax mooy ñoru leen bés bu ñu paree ci moom rek dañuy attaquer directement président Diomaye ndax foofu lañ jëm. Pouvoir bi ñu ñàkk moo leen mett te pouvoir bi ci la ñuy dox ji wutali waaw.
Waa am na solo son bu ay opposant lañ, am na ñoo xamante ni duñ ay opposant mais ay sur ba gis seen bopp daañu ko def, te looloot wax dëgg Yàlla man kiiwuma leen si, yedduma leen si. Bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa ñëw ëmb Jomaay yiir ko di doxal, ñee nga xamante ni ñooy opposition bi wala ñee nga xam ne ñooy journaliste yi, journaliste sax à part la, mais daal ñi nga xam ne am jëm nañ si kaw Jomaay mënuñoo àgg te xam na ni Sonko leen kii nuñ mën a def bañ tàggali ko ñoom ñu def ko pour mu abal leen, loolu wàññiwul dara. Waaw, kon nag nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne daal du yomb pour ñu dugg ci diggante bi pour écarter ko pour mën a jàll. Waaye daal loolu daal baax na daal.
Lan baax na?
Waaw, loo ci am jëlal nga naan lan baax na, loo jox hélas.
Lan baax na? Man lim baaxal laa ko.
Léegi Assane bu ñu foto waaye.
Joxal hélas.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu daal baax na. Lan baax lan moo baax?
Non, lim baaxal sax laa xam.
Loolu li nga baaxal mooy lan yow?
Assane fu mu mën dellu bari loolu baax.
Hein?
Loolu daal baax.
Sànni. Non, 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 fii du taxaw de, il faut nga taxaw de.
Ah, taxaw fan? Loolu du ma ko laal.
Assane li nga joxe de weccoo ko de.
Lii ma joxe du ma ko laal. Non non, du ma ko laal, weccoo ma.
Lu mu wax nee na gars yi ñooy jëm si kaw Jomaay si man maa tax ak nangam nangam.
Waa de.
Loolu moo baax.
Waaw, léegi kay loolu nag na ko gars yi pousse rek fexee dugg, mu ne du démissionné.
Assane, baal sa téléphone bi te.
Waaw, nee na démissionné fenn laa demut. Loolu moom li mu wax rek maam moom mooy responsable tub lii.
Waaw.
Lii bu ñu demoon Ousmane Sonko démissionné na, Sénégal gépp dañoo war a jóg dal ci kawam.
Ñu ko delluwaatal.
Dafa wërta mën a maam waru koo sax xalaat ndax mënoon nañu dégg nga ma ne da ko wërtoon a xalaat, mënoon a jox leen ma réew mi, ñu jox la réew mi nga dem ba si biir nga naan leen man sax bu ma démissionné woon wala ñu dàq ma ma dem ensemble.
Mais neen demut, déggoo nee na demut.
Loolu war na ko wax.
Non, loolu dinañ ci ñëw ci deuxième sujet ba. Fii dafa wax ni gars yi fii waaw déedéet, non, pourtant fii am na matière sax parce que daf nii maanaam ñoom ah non, dafa am na matière, am na matière.
Ah, deuxième, waaw, deuxième sujet yooyu taxoon nag man ma xamoon may kii. Ah, am na ma caat.
Xam nga daf ni ñoom ci seen bopp li ñu bëgg mooy pousser ko ba mu dem. Mu ni nag lii fi nekk lépp Daanaka moom daf ci am responsabilité. Maanaam togg mbir.
Mooy responsabilité bi.
Togg ba mu yegg si fii mu ni maa ngi toog naa sama kër daal.
Ma ni mooy responsabilité. Joxo hélas.
Delloo na ma.
Delloo naa ko de, wax dëgg Yàlla wecc naa ko de. Te moom Mame Pathé wecc na la.
Xanaa ñu yaakaar dernier sujet dina ñëw. Njóogu.
Xam naa am na lu muy yeeru.
Waaw, am na lu muy yeeru.
Assane tàngagul.
Mi ngi mel ni waa tàggagul.
Li waay wax naan Fallou tàngagul ba bët set.
Ñaari sujet yi lay xaar. Ousmane wax na ci kujje gi li ñuy def ak li ñu leen di poussé ak yëpp. Nee na dem nañ sax ba naan sa waay dafa bari principe. Buñ ko poussé dina démissionné. Ci la dugalee.